Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaar ci gox yi fasantikoo yi ngeen nekk. Ki leen di nuyu mooy Imam Fallou Gueye, di leen nuyoo ci jotaay bi mu baaxoo di ànd ak yéen ci bisub gàwwu, di ko ànd ak suñu mbokki taalibe yi ñuy wax Kennal TV, ci njiital Sëriñ Aliou Souare mi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci liggéeyal Xaadimal Mustafa, ci yëngootam ak xalaatam ak am-amam lépp. Ku ko miin miin ko ci loolu, waaye miinaale ko tamit ci diiwaanu Jaalibatul Maraqib, waaye miinaale ko ci diiwaanu Kennal Sëriñ bi. Mel na ni jataay yéen baaxoo di àndal ci waxtu wi, tey ñu ngi nekk ci jataay boo xamante ni mooy hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi iyaali bi dikri mahsalaati wa bil madxi. Waaye ànd ak jataay boobu nag, tey ñuy waaj bis bu sell bu màgg, muy bisu tabaski. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wa arda defoon ci benn discours bu am solo ca njaareem, ca jumaay njaareem ja, taxawal bindaloon ko loxo boppam bu sell bu màgg ba, taxawoon tamit waxoon ko ci jëmmam ju sell ju màgg ja ca kanami ñam jamonante loon jamono. Ñu bëgg a barkeelu ci tekki ak firi kenn nu toll ñun ci discours am bu sell boobu mu defoon ci bisu it boobee ca fële ca njaareem. Ubbee ko woon nag alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Muy xutba goo xam ne daanaka jumaa ju ñuy jullee it wala barab bu ñuy jullee it ci barab yi nga xam ne yoonu murit leen yilif, xutba gii mooy nekk xutba gani xutba bu nopp bu dee xutba buñ ca noppee nag doo ko teg ndénkaane ya. Sëriñ bi ni nag maa ngi sant saa boroom mi borom mbindéef yi, julli ci Moustapha mi Yàlla def muy nekk alhaadi al amin, ku gindeeku ko te ku nekk ku wóolu ko. Kooku mooy sunu sang di sunu kilifa ki ñuy wax Muhammad, waaye mooy almakin ki Yàlla defal daraja. Mu ni salaatu wasalaam gi nag, bu ma ko defee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dinaa ko wàcc ba ci waa këram ak saxaabaam ya, saxaabaam ya ak waa këram yi nga xam ne borom yi ngërëm lan, waaye borom yi jàpp ndal lan. Daal ci teg nag, gannaaw bu ma sant Yàlla ba noppi, ma leen di yëgal ni bis bi ñu nekk muy bisu it, fa haada al yawmu yawmul iid li kulli muslimin wa muhsinin said. Fa haada al yawm, bis bi muy bisu tabaski, yawmul iid, bis la boo xam ne bisu feet la. Feet ci kan? Li kulli muslimin muhsinin said. Kon wane na ñetti critère: feet la ci képp ku di jullit, waaye jullit buy rafetal, waaye jullit bu nar a am texe àdduna ak alaxira. Muslimin muhsinin said. Kon ñett yëpp wane na ko, mooy day nekk jullit mu doo ko nekk ci moom feet. Ku dul jullit du feet ci yow. Waaye muhsin nekk koy rafetal nag ci feet wi. Rafetal ci mooy def ci li ci Yàlla santaane te bañ cee dugal ay tere. Waaye daal di nekk nag said, mu nekk koo xam ne kuy wane mandargay texe la ci feet gi, wane tamit mandargay texe pour ëllëg yawmal qiyam. Daal di nag bu feet gi ñëwatee nag, faskurullaha tabaraka wa taala fiihi ala kawnihi sururan linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa liman yaxtafi. Daal ne maa ngi leen di digal na ngeen sant Yàlla tabaraka wa taala, na ngeen ko sant fiihi ci bisu feet gi. Bisu feet gi na ngeen ci sant seen borom subhanahu wa taala, ndax kat feet gi dafa nekk mbégte bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku koy rey di ko topp. Yonente boobay nag bi ñu ko tuddee mu ne salla wa sallama alayhi llahu fi alihi wa sahbihi wa kulli man talaahu.
Gannaaw bi ma leen waxee na ngeen sant Yàlla ci bis bi, ndax bis bi mbégteg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te koo sopp ko ne lay mbégte sa mbégte la, kon sant leen ci Yàlla. Da cee teg daal ni nag wa usikum fii, maa ngi leen di dénk ci bis bi. Wa usikum fii, maa ngi leen di dénk ci bis bi, wa baadahu, ak gannaaw bu feet gi weesoo. Bisu feet gi maa ngi leen ciy dénk, waaye bu feet gi weesoo maa ngi leen di dénk. Lan nga ñuy dénk ku bàqi? Mu ne bi mulaazamati maxtiira lakum, na ngeen taqoo li leen Yàlla tànnal ci ay jikk, li leen Yàlla tànnal, li leen Yàlla tànnal ci lan? Minal axlaaq, jikko yi Yàlla tànn ba rafetlu ko, na ngeen làmboo ak moom, taqoo ak moom ci bis bi. Mooy jikkoy maandu, jikkoy jéggale, jikkoy am tolérance, jikkoy dimbalante ci wa taawanu alal birri wa taqwa bi mulazamati maxtira lakum min al axlaaq. Mboolem jikko yu rafet yi di makaarim al axlaaq, na ngeen sàmm wante moom ci bis bi, mooy baalante xaq, dimbalante, yaatu wante ci seen biir, ubbeeku, kenn ku ne bellal xar kanam ci moroomam. Na ngeen taqoo ak moom ci bis boobee, waaye nag bu leen ca yam, wa ba'dahu, gannaaw bu bis ba weesoo tamit. Wal aqaidi wal aqwaali wal afaal, seeni pas-pas ci bis bi na nekk pas-pas bu sell, waaye seeni wax na nekk wax ju jub te sell, seeni jëf tamit na nekk jëf ju set te sell. Te lii lépp boo leen ko dee def li wajhi llahi taala al qaid, na ngeen ko def ngir jëmmi Yàlla mi nga xamante ni mooy wommat jaamam yi, di leen jubbanti, di leen gindi, di leen teg ci aw yoon. Gannaaw bu ma leen dénkee nag ngeen taqoo jëf yi, pas-pas yi, wax yi, yooyu yëpp bi ma leen ko dénkee ba noppi, wa u'addirukum, maa ngi leen di wattandiku loo. Sëriñ bi may wax lii muy xutba gi moom ko defoon jumaa Njaaréem, mooy xutba gi mu njëkk xutba jumaa Njaaréem. Wa u'addirukum, maa ngi leen di wattandikuloo fiihi wa baada, ci biir feet gi ak gannaaw bu feet gi weesoo. Lan nga ñuy wattandikuloo? An fi'li ma lam yuxtar lakum, ngeen wattandikoo def lun leen tànnalut ak lun leen taamuwut ngeen def ko. Lépp lu Yàlla taamuwut, tànnut ngeen def ko, loola na ngeen ko wattandikoo def ci biitu feet gi, waaye après feet gi. Loola moo di lan? Li Yàlla taamuwut ku ko def ci feet gi mooy xotti war may feet gi. Ñuy feetu tabaski, am ñu invité ay jigéen ak góor ñuy tampaloo ci barab, loolu bokkut ci leen taamu ci feet gi. Kon loolu sëriñ bi da koy wattandikuloo. Maa ngi leen di wattandikuloo di def ci feet gi ak gannaaw feet gi lu bokkut li Yàlla taamu ci yéen ngeen def ko. Min al ibadati wal aadaat, moo xam loolu ngeen di def te taamuwul ngeen def ko. Min al ibadat, ci jaamu Yàlla la ngeen ko jaare, yàpp ne ak jaamu la, lu mel tànku njëkkee yi ñuy jël ci xari tabaski yi ak tànki goro yi ñuy jël ci xari tabaski yi, loolu min al ibadat, ci jaamu Yàlla lan jàpp ne ci la bokk, te loolu bokku ci jaamu Yàlla. Waaye wala aadaat, aada yi nga xamante ni baaxoo nan mi ay aada yoo réew mi baaxoo di ko def, jàpp ne aada jooju daa war, mel ni ku yor ñaari soxna far force ñaari gàtti tabaski war la. Kon yooyu ay aadaat la yoo xam ne ay aada la yun baaxoo di def. Ak buñ rendee ba noppi ñuy capp ci deret gàtt bi ñu doon rendi di ko taqal suñuy jë, loolu ay aadaat la yoo xamante ni deret sobe la, deretu gàtt buñ rendi sobe la. Kon boobaa booba deret ja nekk sobe, aada la ci càpp gi di raay, kon dañ koy tere. Kon moo ngi leen di, maa ngi leen di wattandikuloo def ci bis bi ak gannaaw bis bi jëf joo xamante ni wuute naag li Yàlla tànn pour ñu def ko ci jaamu Yàlla, ak wuute naag li Yàlla tànn pour ñu def ko ci aada. Ma leen di yëgal nag lu Yàlla tànn, lu Yàlla tànn ba na ngeen ko ba bari ba joxoon ko ni ngeen ko def, loolu mooy li ngeen mën a amee buntu texeeg àdduna ak alaxira. Fa inna maxtaarahu llahu tabaraka wa taala lakum huwa aljaamiu li saadat. Fa inna maxtaarahu llahu tabaraka wa taala lakum, li leen Yàlla tànnal, li leen Yàlla subhanahu wa taala tànnal, ñun ko waaw, mu ni huwa aljaamiu li saadat, loolu mooy li dajale seenu texe tey ak seenu texe ëllëg. Huwa aljaami li saadat. Kon li Yàlla tànn ba teg ko suñ loxo ñu nan ko def, loolu ci leen mën a amee buntub saxaadatu daarayni, texe àdduna ak alaxira. Kon ñoo ngi koy jaare ci lan? Nangoo def tànn-tànnuk Yàlla.
Nangoo topp li Yàlla tànn te gàlluñu ko. Léegi nag ma leen di yëgal fa Tuuba liman laa yaltafit ila gayri rabbihi. Fa Tuuba, texe, texe, liman laa yaltafit, ñeel na képp ku dul bàyyi xel, ila gayri rabbihi, ku dul boroomam. Allahu akbar, tawxid dëgg ngo. Texe daal ki ko am mooy ki dul bàyyi kenn xel ku dul boroomam. Jëfam yépp bu Yàlla xasee ba bég, ku ca bégut yëgul ni sax kooko Yàlla bind na ko. Waaye jëfam yépp bu Yàlla xasee ba ni bàyyi na, ku ci mën di bég day mel ni moom defagul dara. Kon fa Tuuba liman laa yaltafit ila gayri rabbihi, mu ni texe daal ñeel na képp ko xam du bàyyi xel ku dul boroomam. Waaye mulaaziman maxtiira lahu min muniri lubbihi, mu takkoog nag li nga xamante ni moom la ko Yàlla mi leeral xelam, li ko Yàlla tànnal mu takkoo ak moom. Kooku mooy ki am Tuuba, mooy ki am texe. Waaw, wa waylun nag liman qaadahu iblisu ila ma assa. Texee di nag, texee di akuk alkuk mbugal dal na képp koo xam ne Iblis moo koy wommat fu ko neex. Te nag feet bu ñëwee da mel ni Iblis da ciy profité di wommat ay gaay, di leen jëmale ci beneen xarnu, beneen fànn, beneen waar woo xam ne bokkut ak waar wi Yàlla taamu pour nit ñi daje fa. Kon wa waylun liman qaadahu iblisu ila ma sha. Kon texee di moom ñeel na képp ku Iblis di wommat, di la jëmale fa ko neex moom Iblis, saa fa, waaye du la jëmale mukk fa neex Yàlla. Fa innahu yulaazimu ma axsa wa asa. Ku Iblis di wommat nag, maara day taali, gàcce rek lay taqoo àdduna ak alaxira, ak lu ko metti àdduna ak lu ko metti alaxira. Sëriñ bi daa ci teg daal di dëggal loo waxam jooju nag, daa ne qaala Allahu tabaraka wa taala: wa ma aateekum rasulu faxuduhu wa ma naheekum anhu fantahu. Sun Borom subhanahu wa taala waxoon nañ ci Alquran, lu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal na ngeen ko def, waaye lu leen tere na ngeen ko wattandiko. Ba pare daal ci tegaat daan ñi qaala tabaraka wa taala, sun Borom mu kawe mi waxaat na ni fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara. Képp ko def lu baax ak lu mu néew néew néew, dees na la fay sa lu baax loolee. Fa Tuuba liman aqafa ma ata bihi rasul alayhi bi alihi wa sahbihi salaama mu'ti rasul. Fa Tuuba liman aqafa bi ma ata bihi rasul. Texe ñeel na képp ko xam jël na li yonent bi indi. Texe ñeel na képp ku teg tànkam ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Daal di wax ne salaama mu'ti rasul, salaatu wasalaam Yàlla na nekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Salaatu kan? Yàlla mi nga xam ne moo jox yonent bi ak nubuwa, yónni ko. Daal ni nag walillazi himmatuhu tartaqi ila al xayri laa ila al kadari wa dayr. Waaye xéewal gi Yàlla na nekk ci tamit ci képp ko xam ne ay yitteem mooy yëkkati ko ay tànkam ak i xalaatam ak i man-man jëm ci lu baax. Laa waxuma ko jël yitteem ilal kadari wa dayr, waxuma ko jël yitteem jëmale ko ci lënt lënt ak loraange, lor boppam, lor bokki jullitam. Wa waylun liman lam yaqud ma ata bihi lmuntaqa alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man jaada bintiqa. Daal di wax ni tuskara ñeel na ku nangu ta teg tànkam ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëriñ bi kon dénkaane ne kon bisu iid lépp na dëppoo ak li Yàlla bëgg ak li Yàlla gërëm, te bañ di dëppoo ak li Iblis bëgg ak li bakkan bëgg. Mu tegaat ci biir xutba iid googu mu ne wa uusikum ayyuha al ixwaan li wajhi man kafaani sawi alxasadi wal udwaan. Wa uusikum ayyuha al ixwaan, yéen sama mbokk jullit yépp maa ngi leen di dénk, yéen ñépp maa ngi leen di dénk, du mbokki murid yi rek, waaye ixwaan, ixwaanul muslimin, sama mbokk jullit yépp maa ngi leen di dénk li wajhi man kafaani, ngir jëmmi kama fegal, sawil xasadi, loraangay ku ma iñaane, wala udwaani, ak loraangay ku ma noone ba may fexel. Yàlla mi ma fexel loraangay ku ma iñaane ak ku ma noone ba may fexel, Yàlla ma ma fegal loraangay kooku, maa ngi leen di dénk bi an laa tufaariqu maxtiira lakum abada, bu leen teqalikoo mukk ci li leen Yàlla tànnal ni na ngeen fa jaar. Fa inna mufaaraqatahu tajurru lakum alama wa kabada.
Teqalikoog li Yàlla digle, teqalikoog li Yàlla rëdd, fam leen di jëmale rek mooy ñaar: alaman wa kabada, mettit ak naqar, stress rek la jur. Teggi tànkub jaam ci li boromam rëdd, fa muy yóbbu jaam bi mooy alaman wa kabada, stress ak naqar. Daan nag wa anheekum an fi'li kulli ma lam yatabayyan lakum kawnahu sawaaba. Maa ngi leen di tere te leen di wattandikuloo ngeen bañ a appliquer mbooleem lu leen lënt ni jub nag jubut. Lépp lu leen lënt ba xam jub nag jubut, na ngeen tawaquf, na ngeen taxawlu bañ koo appliquer ba kenn ngeen ci am lu leen leer naññi. Ba léegi xutba gim xutba woon eet fële ca Njaaréem, ca jumaay Njaaréem. Fa innahu mimma yujibu ilayya gayrukum al ajra wa rida wa thawaba. Wala boog mu ni def lul loo xamante ni digalul la ko, amoo ci lu la leer, day bokk ci li nga xamante ni da leen di xañ al ajro, yool muy ab fay, wa rida da leen di xañ ngërëm, wa thawaaba da leen di xañ tuyaaba. Kon def loola leerut ba xam jub na wala jubut, ñett yi yëpp mën na koo xañ borom. Wala tatlubul karama bi gayri taqwa. Bu leen di wut mukk teraanga ci lo benn yoon wudul yoonu ragal Yàlla. Benn yoon wudul yoonu ragal Yàlla, bu leen fa dugg di fa wut teraanga. Kon yoon wi mën a maye teraanga mooy yoonu ragal borom bi. Wala tatlubul karama bi gayri taqwa. Bu leen wut teraanga mukk te jaarale woo leen yoon wu ñuy wax ragal Yàlla, yoon wu tudd yoonu ragal Yàlla. Ñun ko lu tax? Mu ni fa inna al karama huwa taqwa. Teraanga dëgg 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 mooy ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla rek am nga teraanga. Fa inna al karama huwa taqwa. Ragal Yàlla pire moo di teraanga. Ndax tabaski gi li muy yaatu yaatu, dara li fees, tailleur yi xat, transport bi dox, lujum yi dox, lépp li muy yaatu yaatu, benn benn jubluwaay rek la am, mooy ki ko def, ki koy def nekk ca daral gay buuxante ngirub gàtt, nekk ca tailleur bi di rang naru ndaxum ñaw, nekk ca marché bi buuxante ndax lujum. Ki koy def lenn moo ko tax a jóg ngir am at taqwa, ragal Yàlla. Walakin yanaaluhu taqwa minkum, ngir am ragal Yàlla. Moo tax mu ni fa inna al karama huwa taqwa. Teraanga pire du ay alal yu jóore, du ay soto yu jóore, du ay wit wit, du ay xaama. Teraanga pire ni ko Serigne Touba jàppe mooy at taqwa, ragal Yàlla. Ragal Yàlla moo di teraanga. Yal na Yàlla wërsëgal ñu ko. Beneen bi mu ni wala tatlubul izzata min xayri al aziz al muizz. Bu leen sàkku mukk tedd nga, tedd nga bu leen ko sàkku mukk ci fudul Yàlla mu tedd mi. Fenn bu leen fa wut tedd nga fudul Yàlla mu tedd mi. Ku tedd rek moo mën a terale. Kon nag foo leen sàkkoo tedd nga fudul ci Yàlla, yëg leen ne Yàllaa teral kooku. Wala tatlubul izzata min gayri al aziz. Bu leen sàkku tedd nga fudul ku tedd. Ku tedd kan? Al muizz, ke aji terale, daa tedd ba noppi di terale. Kooku nag mooy sunu borom subhanahu wa taala. Bi jaahi abdihi nabiyihi rasulihi al am, ci darajay jaamam ba di yonenteem ba alayhi salaatu wassalaam. Fa inna man adbara an illahi tabaraka wa taala ila siwa tarakahu maha nafsihi wa hawa. Ku ko wan ginnaaw nag, ku wan ginnaaw yonent beeg borom bi, borom beeg yonenteem, ku leen wan ginnaaw, ñu balaak sa bakkan mu lay wommat ak sa bànneex. Te ko bakkan ak bànneex di wommat, la qadara Allah wala sama, fa ngay mujj du neex. Wa man aqbala ila Allahi tabaraka wa taala maha alwasila xaada ilayhi kulla ma kaana yartaqi ilayhi min aljamila. Ku dëgmal Yàlla boromam subhanahu wa taala ànd ak wasilaam muy kilifaam, danañ ko wommat ba yeggale ko muy yéeg di yéeg di yéeg ba yegg ci mboolem anam ya gën a rafet ci jikko, anam ya gën a rafet ci comportement. Ndax lan? Dafa dëgmal Yàlla ànd ak kilifaam gi mat ki kilifa. Sëriñ bi daal di jëlaat ni yaa ayyuha naas, e yéen nit ñi teew di julli, yaa ayyuha naas, yéen mbooloo mi teew te julli si woo leen ne ci kër yi, Ubudu rabbukum, jaamu leen seen borom, jaamu leen Yàlla. Ittaqillah aysu kunta, te ngeen ragal Yàlla foo leen man di ne. Daa di wax ne nag man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran. Bis penc gëm dogal na ngay wax lu yiiw lu baax, boo mënta wax yiiw ak mbaax nga yar sa làmmiñ ba mën a noppi. Li ci yéeme nag xutba gi, man li ma ci gën a yéem mooy lii: qad axbarani, woo na ma ba mu ñëw, woo na ma ba ma ñëw, ku ma woo ba ma ñëw? Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi woo na ma ba ma ñëw, mu xibaar ma, nettali ma ni ma qad axbarani, xibaar na ma, mooy wax na ma, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ma ni anna man taaba min ummatihi qabla mawtihi, képp ku tuub ci xeetam wii lu njëkk faatu yi taxaw, fa innahu yasfau fii, dinaa ko ramm ci bis boobee, hinda mu miiti maytihi, keroog ba néew yi yépp faatoo. Ku tuub ci sama xeet wi, nee na yonent bee ma ko wax, yonent bi nee na ma képp ku tuub balaa faatoo taxaw, sukuraat di ko dikkal, na yëg ni dinaa ko rammu keroog bu mbindeef yépp faatoo. Wa anna man lam yatub minhu tawbatan nasuha, waaye ku tuubu tuub gu sell nag, faqad amarahu man waadahu naisa nasiha, na ko ku xam te mën a laa biire te mën a waare, na ko laa biire, waar ko, teg ko ci yoon. Daal di tëje première xutba gi: rabbana la tuziq qulubana ba'da is hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Foofu la première xutba gi ci fee xutba gi mu xutboonu iid, première xutba gi foofu la daanoo. Ci nag deuxième xutba gi: alhamdulillahi alladi jaala yawma al iid yawma tawsia wa tafrixi wal itlaq, wasalaatu wasalaamu ala man axrajana min zulmati aljahli walshirki walnifaqi wal imlaq. Mu ni alhamdulillahi alladi, maa ngi sant buur Yàlla mi nga xamante ni jaala yawma al iid yawma tawsia wa tafrixi wal itlaq, Yàlla mi nga xam ne moo def bisu iid muy bisu yaatal njaboot gi, yaatal dënn yi, yaatal xol yi, wa tafrix def ko tey muy bisu mbégte, bég tey bégale, wal itlaq bisu boy boy xar kanam gu boy te boyal ñëpp, mooy bisu libre ba pare libéré ñëpp. Daal di teg wasalaatu wasalaam ala man axrajana, ñoo ngi def salaatu wasalaam di ñaanaka di ñaan salaatu wasalaam nekk ala man axrajana min zulmati aljahli wa shirki wa nifaqi wal imlaq. Ala man axrajana, salaatu wasalaam Yàlla ne ci ki ñu génne. Kon am na fu newoon ki ñu génne. Axrajana moom fu mu amee rek am na fu nekkoon. Ala man axrajana, ki ñu génne, min zulmatil jahli, ci lëndëmug réer, wa shirki ak lëndëmug bokkaale, wa nifaaqi ak lëndëmug naafeq, wal imlaaqi ak lëndëmug ñàkk. Yonent bi kooku mooy kan? Kan moo ñu génne ci yooyu? Sayyidina wa mawlana Muhammad, sunu sang, sunu kilifa bi ni wax Muhammad, wa alihi wa sahbihi sawil wifaq. Yàlla na salaatu wa salaam ne ci waa këram tamit ak saxaabaam yi nga xam ne dañoo dëppoo woon nekk benn, yéenante woon jàmm, benn la seeni xol lu njëkk ñuy benn la seeni jëmm, mobiliser seeni xol avant ñoo mobiliser seeni jëmm. Wa ala man tabi'ahum bi ihsanin fi jumlati al afaq, di ñaan képp ku topp leen leen roy di rafetal ci mboolem gox boo mën a ne, salaatu wasalaam googu Yàlla na wàcc ci sa kaw. Amma baad, gannaaw buñ sante Yàlla julli ci yonante bi, fa haada al yawmu, bisu iid bii, yawmun mubarak, bis bu barkel la. Wala naa fiihi lam nu saarak, am nan ci loo xamante ni ci feet gi lam nu saarak, duñ ci bokk kenn. Benn diine ci adyaan samaawi yi ñu jiitu woon, lin am ci feet gi bokkuñu ko kenn. Kon nag lin am ci feet gi gannaaw bokkuñu ko kenn, fahmadullaha tabaraka wa taala ala man jaada bihi fiihi lil muntaqa alay. Fahmadullah tabaraka wa taala, sant leen Yàlla mu barke mi te kawe, ala ma jaada bihi, ci li nga xam ne may na leen ko, waaye fiihi ci bis bi. Gannaaw am nañ ci bis bi loo xam ne diine yi ñu jiitu woon amuñu ko.
Kon nag sëriñ bi nee na na ngeen sant Yàlla mi leen jagleel loolu. Lil muntaqa alayhi salaama maahu bi jaahi jamihi muqtafi, ngir jëmmi yonent bi nga xamante ni Yàlla na ñaari salaatu yi dina ci moom ak mbooleem ku koy topp di ko royi. Daan nag fa inna haada al yawma, bis bii de, yawmu aklin wa surbin, bisub lekk ak naan la. Kon ndekete bisu feet du bisu woor. Yawmu aklin wa surb, bis la bu nuy lekk ak naan. Wa etqin, bis la bu nuy goreel, bàyyi ñépp ku liiburutoon, tënk ay nit war nga leen a bàyyi ñu liibur ci bis boobee. Léegi nag kon fa inna haada al yawma yawmu aklin wa surbin wa etqin bi fadli man jaada bi fatqi ratqi. Bis la boo xamante ni bisu lekk ak naan la, bisu goreel la ci ngëneelu képp ko ci mbaaxum ka nga xamante ni jaada bi fatqi ratqi, moo ñu may ñu ubbi asamaan ak suuf si taqaloo woon, tappaloo woon, ñu mën koo dajj ba benn ko tàqale ko ci moom ci barkeet ki mu amee. Kooku kon ñoo ngi ñaan ci barkeem ci la Yàlla defe tabaski gi mu nekk bisu lekk ak naan. Fa man shakara Allaha tabaraka wa taala fii, ku sant Yàlla subhanahu wa taala ci bis boobee, fa innahu yadfaru bi kulli ma min alxayri yastafi, na yëg ni dana am mboolem lu yiw lu muy sàkkoo ko wut. Ku sant Yàlla ci bis boobee rek, looy wut ci yiw ak mbaax da nga am, da nga ko am. Waaye fatlubu fii, na ngeen sàkku ci bisu iit, min Allahi tabaraka wa taala xayra, dee leen bisu iit na ngeen sàkku ci seen borom yiw. Fa innahu tabaraka wa taala yasrifu ila gayrikum dayra, kon Yàlla dana wëlbati mboolem luy lor jëmale ko feneen fudul yéen jullit ñi. Wa tuubu fiihi, na ngeen tuubal seen borom ci bis bi, ilayhi tabaraka wa taala min jumlatil isyaan, mboolem mooy Yàlla yépp na ngeen ko tuubal seen borom ci bis bi. Fa innahu yaxfiru lakum, kon seen borom dana leen jéggal, wa yakuffu ila gayrikum, kon dana leen fegal tamit zawi tugyaan, borom mbewte yi. Ya seen borom dana leen jéggal, fegal leen mboolem kuy borom mbewte dana ko fekk. Wa tawajjahu ila rabbikum, na ngeen dëgmal seen borom. Waaye boo leen dëgmalee seen borom, na ngeen ko teg ci bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa. Boo leen di dëgmal seen borom, na ngeen am ñetti ngànnaay. Ñetti ngànnaay bi ci jiitu mooy bil kitaab, na ngeen fas yéene lu Alquran digle ngeen di ca tegg seenu tànk, waaye lu Alquran tere bu leen ca kenn gis. Wa sunna, lu sunna digle muy yonent bi alayhi salaatu salaam, lu mu jàngale ni jaar leen ci, wala lu mu def ci kanamam mu santaane ko, wéeli ko, ngeen ñi ca ñàpp téye. Waaye wal ijmaa ak li borom xam-xam yi dëppoo ni nii la. Fa inna Allaha tabaraka wa taala yakfiikum man abaw fii wal ijmaa. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala dana leen barkeelal, dana leen fegal mbooleem ku leen bañ ak mbooleem ñu daje di leen fexel. Bi jaahi sil gasawatil murdiya, ci darajay borom xare yi nga xamante ñoo toroxal yéefar yi. Sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi zawil ardiya. Salaatu wassalaam Yàlla nekk ci yonante bi, nekk ci saxaaba yi nga xamante ni boromi ngërëm lanu, boromi xam-xam lanu, boromi leer lanu. Daal ci teg daan ne maa ngi sant saa borom mi ñu gindi, orienté ñu, te bu ñu gindi wutoon orienté ñu, kenn nat ci ñun du gindeeku. Alhamdulillahi alladi hadena. Kon ñoo ngi sant suñ borom mi ñu gindi, orienté ñu, teg ñu ci aw yoon. Wa ma kunna li nahtadiya, duñ orienté wu mukk, duñ tegu mukk ci yoon, lawla an hadena Allah, bu ñu Yàlla orienté wutoon. Kon sant na boroomam subhanahu wa taala. Waaye beneen bi mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, maa ngi sant suñ borom mi moom jaam yépp, mooy jaam yi ne ci kaw suuf ak yi ne ci kaw asamaan ak jaam yi nekk ci aalamu nabaat, ci gàncax yi, jaam yi nekk di wax ni alhamdulillahi alladi lam yattaqis walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk wa lam yakun lahu waliyun min addulli wa kabbirhu takbira. Ñoo ngi sant Yàlla mi nga xamante ni lam yattaqis walada, amul doom te amul sët, wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk, kenn ku bokk moom nguuram gi am ci sañ-sañ amut, walam yakun lahu waliyun, ku ko yilif ba koy def loolu ko neexut amut, min addulli, di ko forcé ci lu ko neexut amut. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lii mooy xutba gi nga xamante ni sëriñ bi defoon na ko ci iid gi mu njëkk a julli fële ca jumaay Njaaréem, ba ni nga xamante ni moom la wax ñaari iid la fa julli, ñaari at la fa julli iid, gannaaw bi jumaa ji noppee dajante mu wuy ji boromam subhanahu wa taala ñibbi Tuuba. Maa ngi dénk sama bopp, dénk mboolem Ku may jox noppam wala kuy déglu sama kàddu, xasida gi sëñ bi defoon ci yowma Arafa, bu ñëwee nan alxamis bii di ñëw incha Allah ñu sonn ci, mooy xamdan liman akmala yowma Arafa diina nabiyil Mustafa wa sarrafa musalliyan ala mujaabi daawa man lam yazal lil asfiyai qudwa sayidina Muhammadin habibina shafiina muqisina tabibina wal ali wa sahbi alladina aqatu ma qad ata bihi wa gayra nabatu hada wa ya xaaliqi ya maliki laka salaati abadan wa nusuki. Xasida googu maa ngi koy dénk sama bopp, tey dénk mbooleem koo xamante ni yaa ngi waaj bisu Arafa. Bu ñëwee nga sonn ci xasida gi, jàng ko ay yoonu yoon. Xasida gu bari njariñ la, gu bari ay ñaan la, te bisu Arafa bis bu ni nangu ñaan la. Sëriñ bi dem na ba ñaanal ci sax baykat yi, dena baykat ya ca tool ya, yor larmet yi, yor machine ji yi, Yàlla Yàlla defal leen nawet bu jaar yoon. Sëriñ bi dem na ba tudd baatu commerce, ni ña ca marché ya di yaxantu ak a commerce, yal na Yàlla dimbali leen ba seen commerce ga ànd ak i bénéfice. Sëriñ bi dem na ba ñaanal ca sax mbooleem ña nekk Makka, Yàlla leen taxan a jug dem Makka, yal na Yàlla nangul leen seen aj ga. Sëriñ bi dem na ba ñaanal ci mbooleem koo xam ne yaa ngi jug di sàkku ci xam-xam, ak xam-xam booy wut tam am njariñ, amal njariñ l'islam ji, yal na Yàlla defal la xam-xam boobu nga am ko. Kon nga gis ne kon ñaan la goo xamante ni ñaan gu matale la, te bis bu Arafa te bis bu ni nangu ñaan. Moo tax sëriñ bi loo xamante ni rek matees na koo ñaan te muy jariñ jullit bi àdduna ak àllaaxira, sëriñ bi bàyyiwu ko, lépp ñaan na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiq illa billah. Barke Borom Tuba wajal xilaami wa midaadi ilah wa lirrasuli junnatan an kullillah.